Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu façon ci weeru koor bii di juróom-ñeenteeli jotaay. Ñu bëggoon cee taxaw ci lenn lu aju ci xereñte yi waral borom bi subhanahu wa taala farata li nga xam ne moom mooy koor. Gannaaw ba nga xamee ne ci jotaay yële weesu waxoon nañ lan mooy attey koor ci lislaam ak lan mooy wàccuwaayam ci diine ji, nekk gi mu nekk ponk ci ponki lislaam yi ak farataal gi ko borom bi subhanahu wa taala farataal. Kadalika wax nañ xaajaloo gi nit ñi di xaajaloo ci seeni atte yu leen jagoo ci biir atte bu mag boobee, ku ci nekk ak atte bala concerné ci koor. Gannaaw loole ñu bëgg a dikk ci li waral borom bi subhanahu wa taala farataal koor ak xereñte yu màgg yi nekk ci biir koor. Jullit bi war a xam ne borom bi subhanahu wa taala amul lenn lu muy dogal mbaa mu koy def lu dul dafa tegu ci xereñte gu màgga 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 màgg, ndax moom borom bi subhanahu wa taala bindul nit ñi ngir caaxaan, waaye it amul lenn lu muy def mbaa mu koy dogal ci hasard, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee. Waaye it mbir yooye nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf koy dogal te mu aju ci xereñte yu màgga màgga màgg, moo xam jaam bi xam na xereñ googe wala sax xamu ko, ndax moom jaam bi ku lott la, ku néew xam-xam la, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe: wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Lu néew la leen Yàlla subhanahu wa taala jox ci xam-xam. Ba tax na li Yàlla subhanahu wa taala di dogal ak li muy santaane ak li muy rëdd ak li muy farataal, xereñte yamu làmboo, moo xam nit ki xam na ko wala xamu ko, dafa war a taxawee li nga xam ne mooy jaamu Yàlla joojee na mu gën a matee, te jaamu Yàlla rekk waral ko, même bu fekkee ne sax xamul lan moo waral Yàlla subhanahu wa taala dogal lii mbaa mu santaane ko. Yi Yàlla subhanahu wa taala di dogal nag ak yamuy santaane ak yamuy farataal, dina ci leere ak dina ci fësee ana kan moo ko nangul moom Yàlla subhanahu wa taala di taxawee jaamu Yàlla yi muy farataal ak nañu wuute ay façon, ak ana kan moom mooy bañ di jaamu bakkanam ak di jaamu bànneexam ci lu dëppoog am xelam rek ak lu dëppoog bànneexam, ci loola lay nekk. Waaye la Yàlla subhanahu wa taala santaane ak la mu digle ak la mu farataal, loole moom du sa nekk feek dëppoowul ak bakkanam mbaa mu dëppoog li nga xam ne moom mooy bànneexam. Kookee kon ki muy jaamu mooy bakkanam ak bànneexam, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ba léegi ci alquran. Waaye jaam bi la ko war mooy mu sellal ak jaamu ci Yàlla subhanahu wa taala, wekku ci boroomam subhanahu wa taala, sàmm ay ndigalam, wattu ay tereem, moo xam-xam na li tax Yàlla subhanahu wa taala digal ko loolee mbaa mu tere ko ko am déet. Jaamu Yàlla yi Yàlla subhanahu wa taala santaane nag bari na ay façon yii aju ci kàttanu doomu aadama bi ak dooleem, su mel ni julli, nit ki di def ay effort, yii aju ci alalam ak mbakkan ni mu taqoo ak alal, Yàlla subhanahu wa taala sant ko mu génne alal joojee jaamu ci Yàlla subhanahu wa taala, comme lii di azaka. Waaye am jaamu Yàlla joo xam ne it dafay dajale ñaar yépp, laaj na effort ak doole, waaye it laaj na alal, comme lu si mel ni aj. Am jaamu Yàlla joo xam ne mi ngi aju ci bakkanu doomu aadama ak bànneexam, yar bakkanam ci ay bànneexam, bàyyi li ko Yàlla subhanahu wa taala tere, comme lu si mel ni koor.
Koor googu nag dafa am ay xereñte yu màgga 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 màgg yi tax Yàlla subhanahu wa taala yoonal ko. Ba sa jiitu mooy jege la gu jaam bi di jege boroomam. Bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg yi Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg, ndax daf say feeñ lool wéetal gi jaam bi di wéetal boroomam ak gëm gim ko gëm, comme nañ ko junjee woon ci jotaay yële weesu. Ndax nit ki mënu saa ngistal, nit ki mënoon na ne dafa woor, waaye bu demee ba wéet, kenn gisu ko kudul Yàlla subhanahu wa taala, lekk jege ko, naan jege ko, waaye du lekk du naan. Loole dara waralu ko lu dul ne gëm gi mu gëm Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko waral. Kon xereñte gu mag googee, maanaam koor nekk gi mu nekk jaamu Yàlla joo xam ne Yàlla rek lañ ko mën a defal, mënuñu see bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala keneen mbaa leneen. Loole bokk na ci xereñte yi gën a màgg Yàlla subhanahu wa taala farataal lii di koor, ba mu askanale ko boppam ne fa innahu lii, koor day man maa ko moom. Bokk na ci xereñte yu màgg yooyee, koor dafa ñëw di jàngal jaam bi lii di ragal Yàlla subhanahu wa taala, comme na ko laaya ba waxee woon, nañ ko rombe woon ci farataalu koor: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, Yàlla ne laallakum tattaquun. Li tax Yàlla subhanahu wa taala farataal koor sunu kaw ngir ñu mën see jëlee lii di ragal Yàlla subhanahu wa taala ak wattu ko ci ay ndigalam, waaye bàyyi ay tereem. Ndax koor dafa ñëw di jàngal jaam bi loolee, ba tax na jaam bi bu wooree da nga gis sax nit ñi naan la man day dama woor, duma def nangam, duma def nangam. Kon loolu koor gi ñëw ko di jàngal dafa war a continuer dem sax ba koor gi bu jeexee, jaam bi maanaam loolee mu doon jàng ci koor gi ak entraînement yooyee mu des ci moom, mu xam ne buur ba ko digaloon koor googee mooy wéy di nekk buur, mooy wéy di nekk boroomam subhanahu wa taala ci mbooleem lim koy digal ak mbooleem lim koy tere. Bokk na ci xereñte yu mag yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo tax mu yoonal li nga xam ne moom mooy koor. Ba léegi defar gi muy defar xolam moom jaam bi. Koor dafa ñëw di defar sab xol yow jaam bi, ndax lii di bànneex yi ci lekk yeeg ci naan yeeg yeneen ak yeneen, saa su nekk jaam bi bu say soobu di sa nuur, loole dafay lëntal xolam, soril ko boroomam subhanahu wa taala lu ci ëpp. Waaye saa su wàññee bànneex yooyee ci boppam, sori ko, dafay jege boroomam subhanahu wa taala. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon na sax ci lekk gi doomu aadama bi di lekk ak feesal gi muy feesal biiram moom doomu aadama bi, ne ma mala ibnu aadama wi'aan sharran min batn. Doomu aadama bi amul wenn ndab wu muy feesal te lam koy feesal di aw ay di lu bon ci moom, lu gën a bon lu raw biiram bii. Biiram bi muy feesal amul lenn lu baax lu say jóge, maanaam feesal gi muy feesal biiram ci aw ñam. Mu ne doy na ko sëkk moom doomu aadama bi ay tibb yoo xam ne bu ko jëlee dina mën a dem yoonam, dina mën a taxawe ay yitteem ci àdduna ak àllaaxira. Bu fekkee ne nag nee na loolee doyu ko, ngelawaay na xaaj biir ba ñetti yoon, maanaam ñetti xaaj, jël benn ceer ba mu lekk ko, waaye beneen ceer ba mu bàyyi kook la muy naan, waaye beneen ceer ba mu bàyyee li nga xam ne mooy noyyeem, waaye bu mu jël biiram feesal ko li nga xam ne moom mooy ñam, feesal ko ko dell. Kon maanaam nuuru gi nit ki di nuuru ci ay lekk ak i naan ak mboolem bànneex yi, loolee daf koy fàtteloo Yàlla subhanahu wa taala, daf koy tàyyelloo lii di jaamu Yàlla. Waaye bu fekkee koor ñëw na, jaam bi wàññi mbir yooyee, jublu ci boroomam subhanahu wa taala, dafay gis xol ba na muy jubloo ci Yàlla subhanahu wa taala ak Seytaane ni muy wàññeekoo ci moom, comme na ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ba léegi, ndax seytaane dafay daw ci yaramu doomu aadama comme ni deret di dawee ci moom, fa deret ji di jaar. Bu fekkee ne doomu aadama bi wàññi na lekk, wàññi na naan, wàññi na masaalik yooyee ne xatal na ko, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, foofee seytaan di mën a jaar ci moom, xatal na ko lool ba seytaan du mën a am ci moom yoon, comme ni ko kenn ci boroom xam-xam yi jiitu woon daan waxee ne: inna nafsa ida jaat wa atishat safa alqalbu wa raq, wa ida shabiat amiya alqalb. Nee na bakkan saa su xiifee, saa su maree, xolam ba moom jaam boobee day xol ba dafay daldi set wicc, daldi nooy. Waaye bakkan saa su suuree, xol ba dafay daldi gumba, xol ba dafay daldi tayal ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon bokk na ci xereñte yi gën a màgg yi Yàlla subhanahu wa taala tax mu waral li nga xam ne mooy koor, defar gi muy defar bakkanu doomu aadama bi, ak sellal gi mu koy sellal, ak taq gi mu koy taqale ak boroomam subhanahu wa taala, wuuteeg mu nuur ci ay lekkam ak i naanam. Waaye bokk na ci xereñte yi gën a màgg ci li tax Yàlla subhanahu wa taala waral koor, ne daf koy jural moom doomu aadama bi wér ak wér, ndax lii di biir, comme nañ ko junjee léegi, feesal gi ko nit ki di feesal, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee ak ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wér gu yaram, biir feesal gi ko nit ki di feesal, loolee tawat rek la koy jural, ay jàngoro rek la koy jural. Bu fekkee ne nag nit ki at mi yépp dafa toog di lekk di naan, maanaam du toog sax di woor, loolee ay jàngoro rek la koy jural. Bu fekkee ne Yàlla subhanahu wa taala jël na benn weer ci biir at mi ne ko weer wi day na nga ci wàññi sa lekk, wàññi sa naan, di xiifal boppam, dina ci jëlee li nga xam ne moom mooy wér, comme ni ko ñu bare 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 xamee ne weeru koor lañ daan yëg ak lañ daan dund ci at mi dina wàññ, dañuy gis ne wàññeeku na lool, rawatina seen wàllu wérgu yaram. Maanaam seen wérgu yaram yokku na ci, lañ daan yëg ci ay métit ki tawat wàññeeku na lool, dara waralu ko lu dul koor gi nga xam ne moom lañ doon woor. Lii lu néew la ci xereñte yi tax Yàlla subhanahu wa taala farataal li nga xam ne mooy koor. Waaye comme nañ ko junjee woon, moo xam jaam bi xam na li tax Yàlla subhanahu wa taala farataal ko wala xamu ko, daf koy def ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, defu ko benn yoon ngir jëlee ci benn njëriñ ci njëriñ yooyee. Loolee Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko dogal ngir xam ne jaam bi da koy jëriñ àdduna ak àllaaxira. Waaye jaam bi moom jubluwaayam awalan wa axiran mooy jaamu boroomam subhanahu wa taala, bu ko ne defal mu def, bu ko ne bàyyil mu bàyyi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.